Ok mbokk internet 4Mi TV, ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziara, ñu ñëwaat seen 4Mi info. Mu mel ni rek ni am na benn incident bu am fële ca Tivaouane ci hôpital Maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, muy benn lakk boo xam ne am na fa ba 11 bébé daal di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xam ne nag kenn xamagul xëy na la ko indi, waaye mu mel ni rek xam naa dinañ leen toppal information yi, lépp lu ci bees lu nekk rek di ngeen ko am ci seen site 4Mi TV. Ñuy wax ni rek bu leen di fàtte abonné ci chaîne bi ngir mboolem vidéo yi ñuy def rek ngeen mën ko am incha allah. Bu ko defee xam naa ñu ngi toppaat information bi bu baax a baax incha allah.